Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Taxawaayu député Benno Bokk Yaakaar yi ci waxtu bi ñu wax ni biir Assemblée nationale, képp ku ci amal akub seetlu di nga gis que ne ñooñee seen jubluwaay moom mooy ñu daal di jàmmarloog premier ministre bii di Ousmane Sonko ak gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw bu akub coow tàkkee daal di jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak député Benno Bokk Yaakaar yi, te loolee lu ko sabab moom mooy lu kii di président Ousmane Sonko daal di wax que ne du ñëw biir Assemblée nationale amal fa liñ dippee déclaration de politique générale am, lu dul daa fekk ñu daal di changer règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale. Si li ni mel, député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi biir Assemblée nationale dañoo suspendroon débat d'orientation budgétaire bi nga xam ne gouvernement bu bees bi waroon na ko amal foofee. Waaye ginnaaw li ni mel, député bi ñu dippee Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dafa dugaloon aku projet de loi ngir ñu daal di modifier règlement intérieur bu nekkoon biir Assemblée nationale. Ginnaaw loolee tamit, ñetti député yu bokk ci Wàllu Sénégal, maanaam ay député PDS, ñooñee tamit dugal nañ aku projet de loi ngir ñu daal di modifier règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale. Waaye si li ni mel, député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi biir Assemblée nationale jéemuñ ci entreprendre dara, maanaam projet de loi yooyu nga xam ne proposé nañ ko biir Assemblée nationale, député Benno Bokk Yaakaar yi dañ cee amal taxawaay bi ñu amaloon ginnaaw ba kii di Guy Marius Sagna sàkku woon foofee ngir ñu daal di fay amal ay commission d'enquête parlementaire ngir daal di topp ñun bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall. Maanaam ak ub cell cellaaral lañ ci amal di bàyyi projet de loi boobee ngir mu bañ a antu ngir ñu daal di modifier règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale. Li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne dinañ dem ba le 15 juillet te kenn du modifier règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale. Te si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko dina génn daal di amalee feneen déclaration de politique générale am. Après loolee, président Bassirou Diomaye Faye dina dissoudre Assemblée nationale bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko tey, ginnaaw ba mu àndee akub délégation daal di ci boole ki ñu dippee Cheikh Thioro Mbacké, demoon na ndànk en toute discrétion ca Touba Mbacké daal di seeti Serigne Mountakha Mbacké, xalif généralu kullu murit. Tànk yu yëkkati woon premier ministre bii di Ousmane Sonko bokk na ci programme assainissement bi nga xam ne régime kookee di président Macky Sall moom moo ko lancé woon ci réew mi di Sénégal, te loolee concerné woon 10 villes ci réew mi di Sénégal, te ci ville yooyee ville Touba bokkoon ci. Si li ni mel sax, premier ministre bii di Ousmane Sonko sàkk woon na ñu daal di ci amal akub rapport, ndax ne xaalis boobee régime kookee di président Macky Sall jëloon daal di koy dugal ci 10 villes yooyee te mu toll ci 60 milliards, ne ñoom ginnaaw ba ñëwee gisuñ benn avancement jëmale ko ci projet d'assainissement yooyee régime kookee di président Macky Sall waxoon nañ ko ne daal dinañ koy amal ci réew mi di Sénégal. Loolee moom moo sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di laaj akub rapport détaillé jëmale ko ci projet d'assainissement boobee régime kookee di président Macky Sall amaloon ci réew mi di Sénégal. Loolee nag bokkoon na ci lu sabab kii di président Ousmane Sonko daal di ñëw waxtaan ak Serigne Mountakha Mbacké di xalif généralu kullu murit. Bokk na leneen tamit luñ fa daal di waxtaanee, te loolee daal di jëm ci càkkutéefu ki ñu dippee Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké, te mu daal di wax que ne day sàkku ci gouvernement bi ci màggal gi ñu jëm ñu daal di jël bis Dakar Dem Dikk yi ngir ñooñee daal di dimbale client yi ba ren kenn bu mu yokk paas bi ci màggal Touba bi ñuy waaj a dëgmal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee doyen Mody Dieng yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bilan wu 3 mois yi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dinañ koy am ci boppu réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di doyen Mody Dieng ne ci 3 weer yi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dinañ koy amal ci boppu réewu Sénégal, ne bu waxee dëgg rek amut lenn lum ciy ŋàññ, waaye nag ne dina daal di andi contribution am ak ay critiques yu objectif daal di koy jëmale ci li nga xam ne dañ ko war a gaawal te loolee di sooxe ba tey ci réew mi di Sénégal. Ne bu ci jiitu moom mooy rapport yi nga xam ne daal dinañ ci épinglé ay anciens membres yi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall, te ne rapport yooyee nee nañ fàng ba ñëpp gis ko, te.
Te ba tey ñi nga xam ne dañ leen see indexé woon, ba tey kenn tegu leen loxo. Ne si li ni mel, gouvernement bu bees bi dañ cee war a amal ay jéego yu gaaw, daal di jàpp ñooñee, àtte leen, foqati xaalis bu ñu jëloon ci Sénégalais yi ba noppi daal di leen di tëj ci kaso bi. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di doyen Modou Dieng ci réewu Sénégal, réew mi nga xam ne dafa bokk ci 25 pays yu gën a pauvre ci àdduna bi, ne akub fonctionnaire kenn waratu ko fay lu weesu 4 millions de francs CFA. Ne masse salariale bi waratut a passé 4 millions de francs CFA. Ne li ni mel, kullu sénégalais, kullu patriote da ko war a daal di comprendre, ndax ne ñooñee tamit dañoo war a amal sacrifice ngir réewu Sénégal daal di jugee ci ndóol gum nekk ngir mën a nekk un pays en voie de développement. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di doyen Mody Mbodj daal di wéyal ne ci réewu Sénégal gis na tamit ñuy tabb ñi nga xam ne dañoo jege woon kookee di président Macky Sall, te ne ñooñee dañ doon saaga, di ŋàññi, dem bay persécuter waa parti bi di Pastef. Ne li ni mel nag, régime bu bees bi war nañ ko xoolaat bu baax, ndax ne bu fekkee ne dañoo dem ba far parti bii di Pastef, ñi nga xam ne dañoo gëm idéologie te doon ànd ak parti bii di Pastef, ñooñee lañ war a daal di tabb ci yenn poste yu stratégique yi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante député yu ñu dippee Amy Ndiaye Gniby di député Benno Bokk Yaakaar ak député yu ñu dippee Massata Samb ak Mamadou Niang, te ñooñee bokk ci parti bi ñu dippee PUR, am na lu bees lu yees lu am ci mbir moomee. Ci fàttaliku rek, coow loolee lu ko sababoon moom mooy que ne ki ñu dippee Amy Ndiaye Gniby di ab député bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, kookee ginnaaw ba muy amal akub benn plaidoirie biir Assemblée nationale, dafa yëkkati woon ay kàddu yu tegginewut daal di koy jëmale ci kiñ dippee sëñ Moustapha Sy. Te kookee di sëñ Moustapha Sy moom mooy sëriñu député biñ dippee Massata Samb ak kii di Mamadou Niang. Li ni mel nag moom moo sababoon ñaari député yooyee daal di song kookee di Amy Ndiaye Gniby ba akum jàppante daal di am seen diggante. Si ginnaaw li ni mel, le député biñ dippee Amy Ndiaye Gniby porté woon plainte député biñ dippee Massata Samb ak kii di Mamadou Niang. Ci loolee nag, ci procès yu jot a jaar seen diggante, dañoo daanoon kiñ dippee Massata Samb ak kii di Mamadou Niang 6 weeru kaso yuñ tëdd ci réew mi di Sénégal, ak ku nekk ci ñoom 5 millions de francs CFA yu mu war a jël daal di koy jébbal kiñ dippee Amy Ndiaye Gniby. Ñaari député yooyee nag, ginnaaw bañ tëddee seen peine boobe ba noppi, dañoo amal appel ngir ñu daal di annuler daan yooyee ñu jëloon daal di koy teg seen ndodd. Si li ni mel nag, démb lañ leen doon daal di jugé waat, waaye juge bu leen doon jugé waat kookee daa jëlaat mbir yi daal di koy dàqandi, ndax ne le 8 octobre 2024 bi ñu jëm lañuy jugé waat coow loolee nga xam ne dafa jaar ci diggante député bi ñu dippee Amy Ndiaye Gniby ak député bi ñu dippee Massata Samb ak Mamadou Niang di ay député PUR. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.